على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا مدين. على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا.
Nga xam ne moo rayoon Seydina Hamza ca Uhud, Wahshi.
Keroog xareb Uhud la ko Wahshi rey, xar dënn ba ba génnee res wa di ko puufu. Xam nga jëf ju bon mënta paase loola, waaye Yàlla la kenn mënta dàkk. Nit dana def lu bon ba aljaana fekk ko ca, léegi-léegi nit di def lu baax ba safara fekk ko ca.
Daa dégg aayab Alquran bu ñuy wax ne: wa in ahadun min al mushrikina stajaaraka fa ajirhu xatta yasmaa kalaama Allahi thumma ablighu mamana. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ñëw ci mushrikiina yi, waxut ab jullit boo bokkul gis-gis, waxul ahlul kitaab, te bëgg a dëkk ak yow, dëkk wutal ko kër mu dëkk.
Yàgg mu bind yonantu bi leetar ne ko damaa bëgg a tuub dugg ci lislaam, waaye dafa am aaya juma ci jaaxal. Alladina laa yad'uuna ma'a llaahi ilaahan aaxara wala yaqtuluuna nafsa allati harama allahu illa bil haqq wala yaznuuna. Yàlla dafa wax ne texe daal dana ñeexal ñoo xam ne ba ñuy jaamu Yàlla bokkaale wuñ koog dara, ishraak amul ci seen dund bi. Ñaareel bi, reyuñu bakkan, bakkan boo xam ne Yàlla reyluwut ko. Ñetteel bi mooy moyuñu, njaaluwuñu. Mu ne ko man maa tuub ndax rey naa bakkan, maa rey sa baay tax bi. Ñaareel bi tamit mooy naa Yàlla ci jigéen. Ñetteel bi bokkaale naa Yàlla. Kon man su ma tuubee, sama tuub gi amul benn njariñ, ndax ñetti Yàlla tere yëpp def naa ko. Comme damay dem safara rek, bàyyil ma nekk ci li ma ne.
Yonent bi ne tekk ba yàgg, benn aaya wàcc: yudaaf lahu aladabu yawma alqiyamati wa yaxlud fihi muhana illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim xasanatin wa kana allahu gafuran rahima.
Mu aaya ja wàcc, ñu yónnee ko ko mu jàng ko. Mu ne waaw, Yàlla ne ko lu dul ku tuub, man de dogu naa ngir tuub, ak ku gëm Yàlla, dogu naa ngir gëm Yàlla. Waaye wa amila saalihan dafa ne ku jëf-jëf ju baax, xóorut ma nag su ma tuubee danaa jëf, ma tuub ba tey. Kon ku compliqué la. Su ko defee kon nag mu toogaat ne du tuub, ñu demaat ba ci kanam, aaya ji door a wàcc nag: yaa ibaadi ladina asrafu ala anfusihim. Ba mu ko jàngee rek la ne waaw kay, maa ngi door a gis sama bopp. Moo tax aaya yépp ci Alquran, aaya ji moo ci ëpp yaakaar. Aaya ji li muy tekki mooy yéen sama jaam yi nga xam ne jéggi ngeen dayo ci mooy Yàlla, mooy Yàlla gu nit wax rek def ngeen ko, sàcc ngeen, def ngeen lu ne. Yàlla nee na bu leen naagu, sama yërmande ji moo ëpp seen mooy gi, te man Yàlla mii danaa jéggale mbooleem bàkkaar yi. Booba benn bàkkaar génnut ca. Moo tax aaya yi ci Alquran yépp, aaya ji moo ci gën a, moo ci ëpp yaakaar. Keroog ba mu wàccee rek nag ci la Wahshi yu ñëw tuub ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Saaba yi tamit nag saalik ñëw ci yonantu bi ne ko aaya ji moom pour moom rek la wala nag laa taqnatu min rahmatillahi inna laa yaxfiru zunuba jami'an moom rek la. Yonantu bi ne leen déeréet nag, loolu jullit ñëpp ko bokk. Waaye ji nga aaya ji boo xamutoon problème xam de.
Nee na julli juróom yi nekk ci guddi gi ak bëccëg bi, jullit bu ko fonk, ci misaal bu xëyee balaa xëy fekk julli na suba, bu tisbaar jotee mu waajal ko. Nee na diggante bi su fi deful bàkkaar yu mag yi, te loolu ku dem ci waroom xam-xam yam dëkk mën nañ ko ko leeralal, Yàlla mën na koo jéggal yu ndaw yam xamul. Diggante tisbaar ak takkusaan noona, diggante takkusaan ak timis noona, diggante timis ak gee noona, diggante gee ak julli suba waayit noona, julli suba waat it noona. Waaye noonu la amee ci diggante weeru koor ak moroom ja it. Koo xam ne wooroon na daaw, weeru koor waa ngi nii di jub, mu fas ko yéenee woor, bu ca amee woon bor fay na ko wala mi ngi koy fay, mën naa rafet njort su fekkee defu fi bakkaar bu mag ci ne Yàlla mën na ko koo jéggal.
Yàlla nee na ku teet bàkkaar yu mag yooya yëpp, yu ndaw yi Yàlla jéggal la ko.
Waaye nag bu mu tax nag nga ne nañ def bàkkaar yu ndaw yi di ko xeeb, ndax kat dëkkab lëmm benn berin almen mën na koo taxal. Kon bàkkaar bu ndaw jarta xeeb. Yonent daana ko wax iyaakum wa muhqaraati zunub, mooy tandi ko leen di xeeb bàkkaar yu ndaw yi. Ku ko topp rek moo tax sa bàkkaar bu ndaw ku ca ne doo mat seede. Boo ne weer wi feeñ na kenn du xoor, boo ne weer wi feeñ na kenn du xori, ndax dafa bokk ci sartaay maandu nga teet bàkkaar yu ndaw nuuroo ci bàkkaar yu ndaw ya. Waaye boo teetoon bàkkaar yu mag yëpp nuur ca bàkkaar yu ndaw ya tamit matoo seede. Kon nañ bàyyi bàkkaar yëpp, bàkkaar boo defati daal na fekk dafa laa rëcci, bu ndaw ba ak bu mag ba. Moo tax mu def illa la mama mu nekk istisna wu munqati. Su ko defee kon nag nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax.
Bokk bàkkaar bu nit mën a def ak nu mën a toll ak lu mu rëy rëy fi moom ak lu mu ca rus rus digganteem ak Yàlla ak lu mu ca jàq-jàq ak lu baax lu mu ko tax di def, tuub moo ca gën a gaaw. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne bu bëccëgee Yàlla neen day tàllal loxoom ne ana ñi teg seen ñi defoon ay ñi fanaana woon a def ay caaxaan biig, ana ku ciy teg loxoom ma jégal ko. Loolu yomb, loxob Yàlla nga xam ne moo daj na fépp, kenn tegu ca wala ña cay teg teg nañ ca. Bu guddee mu ne ana ñi yendoo woon a def ay caaxaan, tàllal loxoom teg leen ci sama loxo képp ma jégal leen. Ndaw lu yomb. Mais noonu lay dëkk guddeeg bëccëg. Kon tuub amul guddi amul bëccëg, waxtu wu nekk nit mën na tuub, Yàlla jégal ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Ndax li ko waral yëpp nag liste bu mujj ba yëpp Yàllaa ko yore, te moo ne bu ma neexee ma effacé saxal, yamhullaahu maa yashaa'u wa yuthabbit wa indahu umul kitaab. Kon lu ko ca neex def moo yore lépp. Waaye boo fi toogee ne Yàlla kat la muy dogal dogal na ko, jëratul may nekk fi naan damay ñaan ak dama fi nekk di saraxeeg yooyu, mu si nattu la, nattu mënu koo paase. Loola maanaam réere alquran mënu koo paase. Kon nañuy saraxee, nañuy fonk ñaan, nañuy tuub. Buñ ko defee rek mucc ci, ndax mooy moom kenn mënu cee mucc. Kullu bani aadama xataa'un wa xayru xataa'in attawaabuun. Yàlla nee na mbooleem doom aadama yi mooy katu Yàlla lañ, ki ñi gën ci mooy kat ya rek. Kon fuñ toll nañuy tuub, wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal mu'minuun. Kon nag tuub nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, ndax yéen kenn mënu cee mucc.
Jox cër Yàlla te yaakaar ko, moo tax mu talal koy loxo ne ko may ma doom. Waxuma mu doon doom kese kese, waaye na doon doom ju ñëpp dégg. Yàlla may ko ko ci ragal gum ko ragal, cër bu mu ko jox, genn yabeel doxul digganteem ak moom. Ca la dégg ñaanam nga ne ko yaa Zakariya inna nubashiruka bi gulaamin ismuhu Yahya. Yàlla tudd na ko te juddoogul.
Léegi nag yonentu Yàlla Sakariya dafa bëgg a gën a wóorlu mag mu yéex a am doom ba am 120 at, bu ñu la waxee da nga am doom, ah léeg-léeg am na foo xam ne ba fa bàyyee ko doo ko gëm. Mu bëgg na gën a leerlu mbir mi ci Yàlla.
Is nada rabbahu nidaan xafiya qaala rabbi inni wahana al-azmu minni. Ba aaya ba àgg, màggat naa, sama soxna màggat te amaguma takk ndeer. Ana lu tax mu di ko ñaan Yàlla ca at yam toll woon? Ati góor sax mën naa dem ba yàgg lool di man di am doom, waaye jigéen moom am na at yooyu bu ca àggee duutu ko yaakaar moom ci boppam.
Lii miracle mënu koo paase. Ci ngay dégg ne làmmeñ du wax, mais coobare Yàlla mooy wax lu mi ngi làmmeñ mën a wax, waaye mënul wax wax ju waxuwul, wax ju waxu rek la mën a wax. Bu bëggee sàbbal Yàlla mën na koo wax, bu bëggee jàng Tawreet mën na koo wax, lu mu bëgg a jëfandikoo lu jëm ci Yàlla rek mën na ko, buy julli mën na ko, buy sàbbaala ya ca àddu mën na ko, waaye teg leen reer bi sax mënutul koo waxati, indil ma ndox ma sangu mënutul koo waxati, damaa bëgg a naan mënu ko. Bu ko bëggee def rek dafay junji. Yàlla ne ko boo demee ba mënatoo waxati wax ju waxuwul, nga dese wax ju waxu kese diirab 3 fan, xamal ne sa soxna ëmb na, préparel bu la ngénte li bett ëmb na. Kon nag liñ cey déggee, comme wax dafa jafe, bu la ko Yàlla xeñoon dana la jaral li nga am ci alal lépp nga joxe ko te mën a wax. Ku Yàlla joxoon tey 10 milliards te mënoo wax, wallaahi bu ñu la laajee 10 milliards yi nga joxe ko te mën a wax. Waaye bu la ko Yàlla joxee te laajul la dara, li nga war a fayee Yàlla mooy sa làmmiñ wi dee ci wax wax ju waxu.
Noppi ci lépp luy wax ju waxuwul. Bul ci jëw, bul fen, bul xaste, bul rambaaj, bul nekk ci réseaux sociaux yi di yàq deru nit ñi, bul jël ay montage, bul publier lu amul njariñ. Nit ñi nag dañoo sawar ci lu bon. Man dafa loolu daal jaaxal na ma lool. Sénégal yi mënumaa wax ne bon nañ de, waaye bëgg nañ lu bon lool. Bëgg lu bon a tax audio bu nit def, bu la ko yónnee muy lu bon rek, mu ne ko maa ngi la koy envoyé, yow tamit nga fexe ba envoyé ko groupe yu yoo xam ne kenn xamul nuñ toll. Boo fi nekkoon di saaga ka saaga, balaa ngoon a jot saaga wi tas àdduna bi yépp, ku ko jot envoyé ko sa morom. Waaye su fekkoon ne boo ko jotee effacé ko, jëlaat wax ju baax, fexe ba yónnee ko ka ko waxoon, su boobaa ala kulli haal lu baax.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.